Ci yéenekaay yi. Ci yéenekaay yi.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.
Dale nag jàmm ci xibaar yéenekaay yi nga xam ne rek moom la ñu xëyandoo, ñu daal di ko door ak La Tribune. Yéenekaay gi duñu xam ne li nga xam ne rek moom moo di jëm ci campagne gi dinañu ko door dimanche gi nga xam ne rek moom la ñu doonmal. Yéenekaay gi di Sud Quotidien di ñu xam ne mbir mi kay noonu la demee, waaye nag li nga xam ne rek moom la ñu seetlu moo di nag préfet yi dogal gi nga xam ne rek jëloon nañ ko ngir aaye lépp loo xam ne rek jëm na ci wàllu ko yëngu-yëngu ci wàllu ko pré campagne gi yu ni mel. Yéenekaay gi duñu xamal ne donte nag am na ci ñoo xam ne respecté nañu ko, waaye nag seetlu gi moo di ñenn ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk Benno Bokk Yaakaar jamono ji loolee kay gis nañu ñu nga xam ne rek dañu koy def. Le Quotidien yéenekaay duñu xamal ne loolee tax na ki nga xam ne rek moom moo di Khalifa Babacar Sall yàq lu mel ne xeme ki nga xam ne rek moom moo di njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram ci lépp loo xam ne jëm na ci ñi nga xam ne rek tegoon nañ leen loxo ci doxu ñaxtu gi nga xam ne rek moom la ñu mujjee amal. Yéenekaay gi duñu xamal ne moom Khalifa Babacar Sall kay la mu xam ne moo di maanaam daal ay fitna ki mettital yoo xam ne teg nañ ko ñi nga xam ne rek tegoon nañ leen loxo. Tey nag ñoom kay nee nañu am nañ ci ay firnde yu la. Tey nag loolu da ko ñaaw lu baax ci réewum Sénégal, réew moo xam ne jàpp nañu ne démocratie moo ci war a dox. Tey nag dañoo war a respecté ak yelleefu doomu aadama. Fekk jamono jooju yéenekaay gi duñu xam ne jamono ji kay ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi ña nga woon fi nga xam ne rek moom moo di Ziguinchor ak Bignona ngir fësal lépp loo xam ne rek jëm na ci wàllug liggéey. Yéenekaay gi duñu xam ne maanaam daal jamono ji nag ñi nga xam ne Forum Justiciable li nga xam ne rek moom moo soxal ki nga xam ne rek moom moo di Cheikh Omar Diagne, maanaam daal ak dossier boobaak léegi mbir yi kay dafa mel ni dañu ko fàtte. Ba tax na rek jamono ji nag ñu jàpp ne réewum Sénégal kumba am ndey ak kumba amul ndey da ci am. Tey nag jàpp na ne dañu ko war a atte. Cheikh Oumar Anne yàq lu mel ne xamee ki nga xam ne rek moom moo di Ousmane Sonko, jàpp ne nag jamono ji ci caaxaan dong la nekk. Fekk jamono jooje Walfadjri yéenekaay duñu xamal ne maanaam daal ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ànd ak njiitu réew mi Macky Sall lañ koy xaalal moo di ñetteelu ko mandat ci réewum Sénégal, ndax kay doxin woowee daanaka nag sori wuñ ko ci li nga xam ne rek kàddu yi nga xam ne boobaak léegi ña ngi koy yëkkati. Fekk jamono jooje yéenekaay gi duñu xamal ne jamono ji kay ñi nga xam ne rek ñoo jaaxle dëgg-dëgg moom moo di waa AFP, boo moytul nag seen parti boobee ci tasaaroo la jëm. Yéenekaay gi duñu xamal ne xoolal ak ndaje goo xam ne rek danañu ko amal muy congrès, waaye nag boo moytul sax ak fipp nag dina fa jot. Ci jamono jooju L'Info yéenekaay duñu xamal ne maanaam daal nguuru ko Sénégal lu toll ci 121 ci ay milliards yoo xam ne rek fas yéene nañu ko dugal ci mbay mi. La ñu bëgg rek moo di fii ak 2025 réewum Sénégal li muy bay ñu mën koo dundee. Alerte yéenekaay nañu koy réew mi kay la fa jekk bëri na. Touba dëkk bu sell ba, aéroport international jamono ji nag jekk na fa. Réew mi yéenekaay duñu xamal ne li nga xam ne rek moom moo xewoon ci école Ousmane Sembène bi nga xam ne rek moom moo nekkee ca Yoff, maanaam daal élèves yi jëf ji ñaaw ji nga xam ne rek jëf nañu ko fi mu toll nii nag yoon la mu sàkk ci ñoom élèves yooyu ñu daal leen di dàq, maanaam dootuñu jàngeete ci benn école ci Sénégal. Waaye tamit la ñu yàq seeni waajur daal di ko fay. Ñu daaneel ak Libération yéenekaay gi duñu xamal mbir mu doy waar mi nga xam ne moom moo xew ci Touba. Ndey Diop di xale bu jigéen boo xam ne ab élève la, dañu koo faat ci anam yu ñaaw. Yéenekaay gi duñu xamal ne ku mu doon génneel ku ñuy wax Abdourahmane Mbacke moo ko faat. Tey nag gannaaw nag ba ñuy génn ba ëmb dox ci seen ak diggante, mu dem di ko wax la ko fàtte dugal ko ci barigo plastique. Yéenekaay gi duñu xamal ne jamono ji moom Abdourahmane nangu na ne moo def jëf ju ñaaw jooju.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.